Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay bam faami kem 3 fan la woolu Seex Babakar Jëbu kile ko wóolu, dal koy xamal fa saaso yoonu tarbiya, booleeg liggéey, xamal ko yoonu tarxiya. Mu daal di toog boole liggéey ak jàng way ci ndigal baam lu faw xa jàng. Mos naa jëndal Maam Ibra wenn fasu naar woo xam ne jakaray moo doy waar. Te woowa waxtu fas wa neex na góor ga, da jàkka yu bokku mu naa ko góor ga. Mu sopp Sëriñ Bay Mbuuma Njaay, jógal magal ko ngir jëmmi Seyxu Bamba, kon nga yokku. Ku sopp Sëriñ Bay Mbuuma Njaay, jógal màggal ko ngir jëmmi Seyxu Bamba, kon nga yokku. Foofee la Sëriñ Bay Mbuuma defey xar baax ya ci jigéen ju yara dal ca doom ya. Ca takkusaan laak si wàcce doom ja, di bis bisi jooy, Babakar mooy waaja. Jigéen ja fa yara dal ba lu mam mu faatu. Keroog Sidiiqu daf na fa mujisaatu. Mu daal di jóg moom Sëriñ Mbay Mbuuma taflil ko doom ja, doom ja di xoole. Banam fa jóge waa réew mam ne woon ñoo ko faale. Mu daal di wéer moom doom ja ba mel ni mos la feebar. Baay baak ndeyam di ko fa naan ko: Sëriñ Mbay yaay mbër. Caqab wurus puur, caqab wurus piir lañ weexal góor ga. Moo tax mu yóbbuloo ko jox ko góor ga. Xam na fa 3 at ba jot ndigal la. Keroog la xëy aw yoon wa génn ci la. Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay xam na fa 3 at ba roj ba jot ndigal la. Keroog la xëy aw yoon wa génn ci la. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi. Booba la Maam Ibra bindoon leetar ba, jox ko Sidiiqu booleeg Seex Bamba, tanaan ko: man su ma manoon defal ko, manuma, waay yow ki man defal ko. Ngir man gërëm naa ko bu wér, billaahi wallaahi, tey ji danaa ca teg tallaahi. Li ngay defal rijaalu laayi góor ña, am sa ngërëm defal ko, kii mooy waaja. Loolu la Maam Ibra bindoon bataaxal jox ko Sëriñ Mbay Mbuuma moom kam xel. Wax na yeneeni wax ca biir leetar ba, booleeg ngërëm ak njant Yàllay buur ba. Moo tax keroog, moo tax keroog, moo tax keroog ba Sëriñ Mbay Mbuuma ñëweeg leetar ba, booleeg caqab wurus ba jox ko Sëriñ Bamba. Seex Bamba laaj ko fa borom wurus wa, mu jox ko lépp xaadimay wurus wa. Moo tax ba Seex Bamba yere leetar ba, jàng ko ñetti yoon, defaat ca buus ba. Booba la Seex Bamba defareenam ba, hebal ko Mbuuma, Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay. Booba la Seex Bamba defareenam ba, hebal ko Mbuuma ngir mu yeesal barab ba.
Seex Bamba jox na fa Sëriñ Mbay Mbuuma yére yu weex, mu sooga dikk Mbuuma. Wa bi Muhammadi Rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Moo tax ba weer wa, moo tax ba réew mi dañ mujjee ñëw Mbuuma, ngir xéewal ak Seex Bamba gaa ngi Mbuuma. May na ko lépp lu mayoon seexam ya, ñam garamoon bañ mujj raw rijaal ya. Yéen waa Mbuuma, war ngeen a sant Yàlla te fonk Sëriñ Mbay Mbuuma te jaamu Yàlla. Yéen waa Mbuuma, war ngeen a sant Yàlla te fonk Sëriñ Mbay Mbuuma te jaamu Yàlla. Képp ku ñëw Mbuuma ngir Seex Bamba ak Babakar Sidiixu, raw nga booba. Xam nga ngërëm fa Yàlla ak Rasuulu ak Seyxu Bamba Xaadimu Rasuulu. Ca yooye weer lay tàmbale am jébbal, ca góor ak jigéen ñéppay jébbalu. Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay ca yooye weer la tàmbale am njébbal, ca góor ña ak jigéen ña ñéppay jébbalu. Seex Babakar seen mbir ya daal koy wóolu ci seen digg ak Seex Bamba ak Rasuulu. Loola taxoon mu sax fa Mbuuma ay at, dikk fi Bamba di siyaara moomat. Ku fonk addi Yàlla moo gëm Yàlla. Lum mosam jox Bamba ngir xam Yàlla. Du tiim ci ak julleem di julleeg wéero. Gisumoon muy kabbaroo ka buuru. Du tiim ci ak julleem di julleeg wéeru. Gisumoon muy kabbaroo ka buuru. Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay moo bari woon diine tam wilaaya. Ca ku ko xamoon ca booba raw nañ gaaya. Moo tabe woon, mosula def di ngistal. Lu waay tawat mu faj ko, xol baa sell. Xamsatu minis bi fi kulli yawmin, moom la saxal ci Alxuraan lil yawmi. Booleeg lu muy durus ci téerey Bamba. Jës boog ma waayi boog muxaddamaat. Wa bi Muhammadin Rasulillahi alayhi xayru salawatullahi. Ca yooyaat la génn sanci kër Daam Jëbu. Murid ya toj xàll ba am na fay daam. Fekkoon na ñuy nawet ba kër Maam Kaatim. Ndonga Yàlla wax ñoo juboo ngir Xaadim. Kaatim Kumba la tuddoon, moo ko doon tegtal. Sëriñ Mbay Mbuuma àll ba bam far ko yaatal. Gas na fa ñetti teen ba ñeenteel ba la sooga am ndox ñu ko daan masoŋ ba. Moo doon masoŋ ba, ba gaaña fekkoon foofa. Ñu mujj ñëw nañ déglu ma xam foofa. Moo ma ko wax man Alaaji Njaay duma fàtte. Ngir waxi Sëriñ Mbay Mbuuma ji moo ma teetey. Ngir moo ma doon jàngal te moo ma jiite. Ndax moo ma jiite loo ba tax may jiite. Na ma waxal ngir Yàlla ak Rasulullaay ak Seyxu Bamba Xaadimu Rasuulu. Loola waral may wax ci biir mboolooy. Jànguma woon waaye moo ma sol maxnaay. Man mosuma fanaan ci biir jàngu. Mooy daara lii Sëñ Mbay Mbuuma moo ma ko faggu. Jànguma woon naxu uroot ak bayaan.
Waaye jàng naa Seex Bamba raw naa waane. Képp ko xam Seex Bamba raw kàngam ya, foore ya ak gaaya ne moo raw gaaya. Waliyu ya, xutbu ya ak abdaal ya, moo leen rawoon ak gaaya fentoon ngir ya. Moom rek a man waaju xamul ba agsi. Mbooloo ma topp ko mu mel ni buur Siin. Xam naa ci ay téereem lu doy irfaani. Xam lu yeneeni téere ba mu irfaan. Sëriñ Basiiru, Sëriñ Basiiru Mbàkke ñëw na kër Daam Jëbu fekk si Babakar fa sunu maam Jëbu. Te fekk booba Xaadimu Rasuulu ma nga fa Jurbel, kooko moom la wóolu. Gannaaw ba Seex Bamba jóge fa Jurbel ñibbi fa Tuuba, Babakar moo jël Sëriñ Basiiru Mbàkke jox ko boppam, booleek lu muy liggéey ci sun boroomam. Moo njëkk a jox sëriñ fii ci Saalum 100 ci ay diram, ñu naa ko maalum. Ci xaalisam nguur du bu weex, mu jox ko Sëriñ Basiiru te taxun muy baaku. Te booba kat gis ab dërëm jafe na, saka di am xaalis bu tollu noonu. Sëriñ Basiiru daanaam fa kër Daam lu mat 5 fan li lee di ay daam. Réew mi dañ mujjee ñëw jébbalu, yi siyaare góor ak jigéen ñépp ko daan siyaare. Huwal basiiru wa huwa nasiiru, huwal aliimu wa huwa suruuru. Mooy soobu Mbàkke, moo gën a xam Rasuulu, moo waylu woon barsan ba ngir Rasuulu. Sëriñ Mbay Mbuuma Njaay mooy sunu Mbàkke, moo nu gën a xam Rasuulullaahi, moo waylu woon barsan ba ngir Rasuulu. Moo fi rawoon ci xam-xam ak wilaaya, ak alal ak taar baraw gaaya. Wa bi Muhammadin Rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Ma dellu xamle Seex Babakar Njaay ci diggam ak Seex Bamba, yéen nee leen Njaay mas naa bawoo kër Daam ci siyaara Seex Bamba Jurbel, fu mu ko gis mu maara. Ba mu nuyoo Daam ne na ngeen ko yaatal, jox ko palaas, Seex Bamba moo ko sargal. Mu daal ko fay bay dikkaat ca kër ga, si tuut mu dellu si fekk fa ca kees ga. Mu daal ko fay bay dikkaat ca kër ga, si tuut mu dellu si fekk Sëriñ Mbay ca kees ga. Keroog la fab ay mburu boole ko suukar, ñëw jox ko Babakar, murid yey sikar. Fi yadi Seexi Bamba ila sadiqi li Seydi Seex Babakar haqiiqu. Keroog la réew mi mu ngir Mbay Mbuuma, ndax lu mu am ci Seexi Bamba mbër ma. Kër Daam la toog baam lu tolloog masasin, moyaat ma yónneen ba jóge Quraysin.